Ay actions yu ñuy xaar et non de la diversion pour Sénégalais yi ci wàll ndax lan doo espérer.
Man de espéré wu ma, génne ma ci ñuy espéré, bokkuma ci. Dama buy soppi ko du soppi ko ci loxoy ñii réew mi.
Ah.
Lu leer laa la wax. Xam nga dama dul nax sama bopp, fa su ma ko yéenee. Man dama dul toog di nax sama bopp ba ci càppaandaw ga ma naan xamee ma ko woon nii. Wala yaakaaroon naa. Wala mais et puis parce que je pense que ak ay c'est-à-dire du ma ci fekk. Damay teel a wax.
Ngay gisaane kon yow xam nga fi ñu jëm, xam nga ëllëg.
Moo ma jaaxal.
Noonu li ñu ma wax rek laa àtte.
Kon xam nga sama ëllëg man.
Déedéet, sa ëllëg. Yow sa ëllëg xam nga mooy lan?
Waaw.
Yow Fati Abdou.
C'est juste un exemple que je donne, hein, pas que tu fais une fixation sur moi. Je veux dire, yow bu fekkee ne xam nga ëllëgu nit ñi, damay bañ mu gisaaneel ma.
Fatou daw nga de.
Non, damay bañ mu gisaaneel ma.
Fatou daa mel ni daa daw de.
Xam nga
Dama ko
Fatou daw nga res de.
comme temps yi,
bëgg a wax ëllëg rapidement, ci plateau bi laa direct rek laa bëgg a wax ëllëgam.
Fatou daw na res de.
comme temps yi yaram bi daa sutaate, damay bañ nga gisaaneel ma.
Fatou daw na res.
Baal ma wax la sa ëllëg. Sa ëllëg mooy nga tane ci jàmm ñëw fi àggale sa liggéey. Ñoom seen ëllëg ndax loolu nga wane mooy bëgg ngaa àggale sa liggéey doonte yaa ngi tawat, yaa ngi forcé di ñëw. Ñoom xam nga lu ñu wan ci un an bi mooy équipe bu tële. Fu ñu dajeeg nit ñi xuloog ñoom, foo leen fekk ñu mer.
Waaw, léegi nag xaaral ma reprendre encore ma question. C'est-à-dire que yow, régime bu taxaw def une année, desee 4 ans, nga ne yow amuloo benn espoir ci li nga xam ne woo war a ñëw, alors que 4 at la ci kanam, c'est-à-dire fii ak 2029.
Bàyyil ma wax la lu tax. 40 mois moo leen dese, 40 mois. Boo nee at day bari, da ngay mel lu rëy ngay wax. Ñeent compter ci 40 mois rek.
Non mais man ah non, at moo gën a neex comprendre. Xam nga loolu yëpp ci guddal ay wax la, ay 40 mois ak ay 42 mois.
Ah non, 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 dama laa bëgg yomb, dama laa bëgg yomb ci calcul bi nii pour nga bañ a daanu. 40 mois maanaam 40 weer moo leen dese. 40 mois comme 40 jours fi mu ne nii, comme 40 fan. C'est-à-dire Fati Abdou, pour man ma génn teel a génn ci nax yi, man dama cee teel a génn. Man ba ma xoolee xam ne jëmuñu céng dikkuñu mbaylaar laa ne man bàyyi naa, amatuma dara ci yaakaar. Léegi kay li may fas yéene mooy toog xaar Yàlla, lu Yàlla indi ma jël, waaye xaartuma nguuru Sénégal parce que tout simplement du nguur guy dem, mënuñu, dañoo tële. Ñoom ñëpp dañuy jàmbat, premier ministre daa jàmbat, président jàmbat, président assemblée nationale jàmbat. Ñett ñi ñooy pal yu gën a kawe. Bu ñu jàmbatee wan ne ñoom dañoo fi ñu toll dañoo jaaxle. Waaye kuy boot jotli woo doo booti gambu. Mais sa borom kër bi la yor war laa dundal, bu xëyoon jàmbat ci kër gi wane ne moom li ci kër gi lépp mënatul fay, mënatul ndox, mënatul fay courant, mënatul joxe dund, mënatul jënd yére, mënatul faj, mënatul jënd ordonnance. Mais nooy def? Doo jaaxle. Boo fa desee di yokk yaakaar tamit, yaa ngi fa des ba pare des ci jaaxle. Looloo ma dal. Léegi pour sama bopp ibbeeku, man awma benn yaakaar. Ne ngeen da ngeen di toog di xaar, alhamdulilah, Yàlla leen ci Yàlla dimbali. Man de damay toog waaye Yàlla dong laay xaar, te xam naa ne bëri naa ci Sénégal yu mel ni man. Beneen bi ci des, demande bi gën a fës sénégalais yu ci bari war cee jóg wax ci te du yàgg mooy démission Amadou Ba Assemblée nationale. Def fa dara.
Yaa ngi tooñ de.
Tooñu ma de, wax dëgg rek ma yàq.
Yaa ngi tooñ de.
Tooñu ma de.
Moom tey dañ ko ñëw na wala ñëwul?
Gisaguma ko bët, mën naa am ñëw na daa sëgg, waaye bu sëggee alaa kulli xaal dana siggi xanaa.
Moom de la ñu waroon njëkk a dégg ci rapport bi mu wax.
Wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah. Kon tey sama jigéen dana ma fekk si ba nga xam ne tooñu ma, kon nga xam ne tooñu ma. Demande nationale la Amadou Ba mu démissionné assemblée nationale.
Donc kon gisaane bi nga ko gis gisaane tey jàpp na.
Gis waaw, jàpp na, jàpp naa ko.
Non, jàpp ma de. Man xam nga jàpp ma parce que man dama dul d'accord ci benn nit bu taxaw di exiger la démission de qui que ce soit.
Gis naa taxaw ma jàpp ko.
Man musuma ci d'accord.
Waaw, man laa wax, man maa ko d'accord.
Quand les xaaral bi ñuy taxaw fii naan ay Macky Sall dafa démissionné, ne mais attends, koo falul mënoo ko dindi ba pare, ñoom dañ leen fal. Amadou Ba, yow xëy na fal loo ko, mais ay nit ñoo ko fal, donc mënoo taxaw ne démissionné. Mais am naa sañ-sañ comme yow fekk si la ci sa constat mooy il est député à l'Assemblée nationale.
Déet.
Déjà coow lu toll nii, rapport Cour des comptes boobu ba tey daanaka ñu ko ciy tudd, ku ci mel ne moom, ku ci mel ne Abdoulaye Daouda Diallo, kenn ci ñoom yeeyu ci yàbbi dul ay nit ñooy dem sur des plateaux télé pour wax à leur place.
Il rate toujours les grands événements. Di leen tuwaat.
Mais loolu je pense que Sénégal mérité wul loon, te Sénégal defal na rek li mu leen war a defal lépp. Et ñoom occasion la woon pour que mu leeral tey ci kanamu ki nga xam ne mooy Elimane Diop, ñu poser quand même des questions pour que nit ñi xam ne kat moom xëy na lañ ko ci bind am na ci loo xam ne am na wala lii amul.
Léegi Fati Abdou, Amadou Ba fi mu toll nii xamuñu sénégalais bu ko fal ak bu ko falul. Député du peuple la, sénégalais yëpp ko fal, ñëpp la fa représenté, ki ko votel ak ki ko voteloon ñëpp la représenté.
Taxul nga am sañ-sañ demander sa démission.
Ah kay, ah kay, ni ma amee sañ-sañu dimanche jot ma dem voté, noonu la amee sañ-sañ bu ma gisee taxawaayam gàllu góose ma ne ko démissionné, defatoo fa dara, na démissionné.
Ah, du tout.
Te bari naa ci morom, bari na sénégalais yuy xaar démission parce que tout simplement def fa dara. Bu dee lu jëm ci wàllu rapport bi, man gëwuma ne sax def ci war a tontu, gëwuma ko. Rapport bi épinglé wut qui que ce soit. Pré rapport lañ leen waroon jox pour ñu tontu. Loolu weesu na ba pare. Rapport jékki-jékki génn, rapport bu amul signature, amul cachet, amul numéro de série, kenn du ci taxaw ci mbedd mi di ko tontu, di tontu tontu mbedd ni Ousmane Sonko di def.
PM tontu na la de. PM tontu na ñëpp, nee na rapport bi.
Waxi PM nga may wax moo
Ah bien sûr, il est le premier ministre du Sénégal.
waaw, d'accord, mais moo la waxoon,
Donc quand que bu waxee tey mu waxaat ñëwaat ci rapport bi que dëggalaat ko ah.
moo la waxoon 1000 milliards barki démb, anamu Compte bu def 1000 milliards.
1000 milliards yi ñu ngi ko bàyyi OFNAC.
Moo la waxoon 29 milliards, moo la waxoon 29 milliards.
Am na ñuy demander pour ñu indi ko.
Mame Mbaye Niang anamu?
Mu ngi ci mu ngi ci taabalam.
Moo la waxoon Waaw, mais léegi kon lii mi ngi ci taabalam, lii jàppee ko ne mi ngi ci taabalam, na doon waxi kese, bàyyi leen, bëggatuma ñii ñu
Mais rapport bi kan moo ko génne?
Kan moo ko génnee?
Oui.
Loolu yow journaliste yaa koy xam, yaa enquête ba xam kan moo ko génne, mais ñun li ñu gis ci mbedd mi.
Ah, yow Chroniqueur nga di te yaa ngi wax ci télé de, munoo téye micro di wax tamit te doo xam de.
muy tere. Déglul.
Moo ma jaaxal.
Ankay Li ma xam baal ma wax ko.
Ah.
Rapport bi kan moo ko génnee, yéen lañ koy bàyyee, mais l'essentiel que li ma gëm man mooy, man li ma gëm mooy rapport yi daan génn daana am cachet, am signature bi am ko. Kon kan moo ko génne, yéen lañ koy bàyyee, ngeen def seen enquête ba xam fan la rapport jógee. L'essentiel que xaaj bi nee nañ rapport bi du lu fiable, ñii na fiable na. Ñu ne ci digg bi léegi, ñun ñi nga xamante ni si ay sénégalais lam daan nañ ne ci digg bi, ñun nekkuñ ci état, nekkuñu woon ci état, ñun dañoo jommi. Jommi googu ñu jommi moo tax dañ ne ñaar ñi ku ci am dëgg, bu daaw bi am na cachet am signature, wala bu daaw jéeg bi, bu ren bi am ko, kan moo am dëgg? Bu ma wax wax diw nee na, waratuñoo wax, dañoo war a jëf. Wax ma waxaat ko, ku wax 9 ans ñu jox la nga gouverner un an, say wax jeex na. Waratoo live, waratoo dem page TikTok. Ñii foo leen fekk ñi ngi ci TikTok yi, ñi ngi ci live yi, ñi ngi ci Facebook yi, ñi ngi fépp. Boole leen seen bëri suufa ngi ci ñu mer. Lu ngeen di mer? Ñun ñi ngeen jiite ñu sonn, lottu, xiif, dee, maar, meru ñu. Yéen ñu yor milliards yi, milliards yi di ko dundee te naa ñu takk leen seen i biir ngeen mer. Ñun suñu ceinture dafa dagg, duñu muñ, ñoo lànk. Ceinture yi ñu yoroon yëpp dagg na, da ngay takk sa biir di toog di xaar, takk biir 12 weer.
Mais nee na rupture lu mel ni ci di jëm ci wàllu souveraineté du benn fan, du ñaari fan, du ci benn mandat, expliqué na ko tout à l'heure.
Waxuñu woon.
Alors loolu buñ ci waxee, ça veut dire que ne nañu resserrer li nga xamante ne moom mooy la ceinture. Faw mu am sacrifice.
Lànk nañ. Lànk nañ.
Bokkal parce que moo njaboote ñëpp, bokkal ci sacrifice bi.
Bàyyi ma wax la lu tax. Bàyyil ma wax la lu tax ñu lànk. Damaa bañ. Lu tax ma ci bokk?
Di nga ci bokk.
Bàyyi ma ma nekk ci mbedd mi. Lu ma for lekk.
Sacrifice bi moom Sacrifice bi di nga ci
Bàyyi ma ma nekk ci mbedd mi, lu ma for lekk.
Ma ne di nga ci bokk.
Bu ma foree kew lekk, bu ma foree konkorong lekk, bu ma foree ndiir lekk, lu ma for lekk, du ma ci bokk.
Sacrifice bi moom di nga ci bokk. Xaw ma sa ceinture
C'est-à-dire daf ñu ne woon su ma ñëwee 2 mois réew mi naat na ñëwaat. Su ma ñëwee, su ngeen ma joxee majorité assemblée 2022, ma wàññi dund bi. Waxul pouvoir de na su ma ñëwee 20 jours xale yi dootuñu dem ci géej gi, tubaab bi mooy bàyyi ko bitim réew ñëw di immigré, gaal dootu fi déparé. Su ma ñëwee 3 mois kenn ku ci nekk di nga am salaire donte liggéeyoo. Waa nga ñëw def un an naan ñu muñ leen, muñu ñu, ñoo bañ. Lu tax ñuy muñ? La nga ñu diggoon bari ba dee tax ñu jox la nga indil ñu rapport, nga indil ñu projet, indil ñu livre solution. Waaw, mais xanaa projet bi bu essayé livre solution bi, solution war na ci génn pour ñu am jàmm. Ñun dañuy boole, mënuñoo joxe dépense bu mat, mënuñoo fay suñuy doom yi jàng, mënatuñoo jënd courant, tiit tiit ji ci quartier yi, wëral quartier yi guddi, tiit tiit tiit, ngay da ngay laaj lu xew ci réew mi. Compteur boo romb ma ngay sonné. Daanaka kër yi léegi amatul alarme. Benn alarme moo fi am, muy compteur bi. Waa léegi lan moo xew? Nga taxaw naa ñu muñ leen, te yow mi ñuy muñ la wàññi woo sa dara. Yow sa fond noir bi ngi sa wet, sa salaire bi premier ministre doon jot ngay jot, pourcentage yi nga doon jot ngay jot, oto yi doon topp premier ministre moo lay topp. Xool ko ni mu sañsee, boo ko xoolee xam ni macha Allah. Waaw, ñun ñi lottu mu waxoon ñu moo yor solution bi, ñu toog tey mu naan ñu muñu ñu, ñoo bañ. May waxaale Sénégal yëpp muñu ñu, parce que tout simplement waruñu muñ. Moom moo war a muñ, moom mi nga xamante ni si digge woon na lu mënul ba mu ñëwee ba ci càppaandaw ga. Moom Diomaye, El Malick Ndiaye ak ñi ñu àndal ñoo war a wàññi lépp lu ñu yor, jéem a muñ pour satisfaire ñu. Boo xiifoon sa doom xiif tey, nga yor benn mbuusu cere, sa doom nga koy jox. Nañu xamante dëgg, ay jigéen ngeen. Ku ci xiifoon sa doom xiif, nga yor benn 200 francs guddi, jënd cere 100 francs, meew 100 francs, nga xiif ba lot, sa doom xiif bay jooy, billahi lazi la ilaha illa huwa, sa doom nga koy jox. Njaboot bu ne doomam ko gënal boppam. Waaw, moom léppam mat, léppam ne ci wetam, moom ak ay njabootam ñuy dund lu baax, di dund lu neex, di ko yëg. Ñun ñuy bëgg a dee, mun ñoo yorati suñu njaboot, di xuloog suñu njaboot yi guddeeg bëccëg, suba ngoon, ndax buñ demee marché bi tar ñu yaakaar ci ñun lañ. Ñun suñ loxo jotuñu suñu ginnaaw, nga taxaw naa ñu muñ, muñu ñu, ñoo bañ.
Ñu ngi muñ de.
Dañuy xuloo, dañ koy soppar ñu xuloo comme ni ngeen di meree ñuy mer. Bu ngeen ñu xoolee ñu leen xulli, bu ngeen meree ñu mer. Yéen ñu yor, bu ngeen di mer sàkkantu balaa ñun ñi ngeen yor nan lañ war a def? Gis nga réew mi neex naa waxtaane, jërul mer, jërul saagante, jërul di sosal nit, jërul di ko keriyel. Tooga rek wax dëgg gi fi nekk. Sénégalais yi atte xam nañ fi dëgg gi féete, xam nañ li ngay kenn ku ci nekk boo waxee xam nañ li la tax a wax. Rapport bi nag daa bari ñu ci waxoon. Rapport bu génn 1 ba 57, yàgg naa ko baamtu, 1 ba 57 pages, deful ci ay loxo 5 heures de temps, ay nit di ko atte bay wax ñi ñuy jàpp ak ñi ñuy indi, te duñu ay juge, ay journaliste lañ wala ay chroniqueur. Ñaar rek moo mën a am: da ngay wax pour la dem sa poche ba pare, wala ngay wax pour liy waaj a dem sa poche. Amul leneen, waxuloo Yàlla. Loo xam ne boo toogoon jàngat ko un mois doo ko maîtriser, nga yor ko 2 heures de temps bëgg ko maîtriser bay wax ñi ñuy jàpp ñi ñuy bàyyi. Te rapport bi amul kenn ku mu épinglé. Ma waxaat ko, rapport bi ay manquement la wane. Positif na ci benn côté ci nguur gi fi nekkoon, négatif ci nguur gi fi nekk.
Négatif la ci benn côté ci nguur gi fi nekkoon, positif ci nguur gi fi nekk. Boo ko liiree ba mu mat, demal page 26, demal page 27, arrangé wul nguur gi fi nekk. Loolu mooy dëgg, c'est ça la réalité. Gémmiñ day gémmiñ, ñaar rek moo tegee, dëgg wala ginnaaw dëgg. Yaay choix nag bi nga ci jël. Dëgg nag dafa naqari. Yonent bi ci jaaroon sax dafa sonn avant mu koy réussir, sakantuma ak ñun doomu aadama yi. Waaye li Yàlla wax mooy xulil xaq walaw kaana murran. Nee na lu mu metti metti, pas que ci put, waxal dëgg. Réew mi dëgg daf fee rafle, daf fee tumuranke, daf fee jafe, ba soo ko waxee ñu jàppee la naafiq, soo ko waxee ñu jàppee la ku soxor wala ku een. Te dëgg nag du moroomu fen. Ala kulli xaal, dëgg bu jaaroon ci escalier di dem, fen di naaw ci hélicoptère, bu fen nee cëpp, bu gestoo gis dëgg ci ginnaawam. Ndax dëgg rek mooy dëgg, lu dëgg ay caaxaan la.
Très bien, tu as un mot à dire, ñu daal di tëj foofu noonu.
Mais nga may ma mu nuyu koo xam ne xam naa su ma ko tuddee, mais Aïda Patra, Aïda Patra, ancienne animatrice moom, ah non.
Waaw, fàttali nga ma, maa ngi nuyu sama benn xaritu policier, ndeysaan, mi ngi suivre, Samb, commandant Samb. Bi ma koy mujjee xam, bi ma koy mujjee fàttaliku, mi ngi woon boori Thiès, xaw ma Ziguinchor, mais fi mu ne nii gëj naa ko dégg. Dama gis rek mu message ma, ma xam ne mi ngi suivre émission bi.
Sama benn waay Issa Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Issa, maa ngi lay ziar bu baax. Moom ma nuyu léegi ne ma Aïda Patra mu ngi leen di suivre en direct. Et c'est la maman des animatrices. Ma ne ko Aïda Patra fu mu ne?
Ci kër gi la bokk.
Kañ laa ñëw ne fu Aïda Patra ne.
Mu ngi fii, ñu ngi koy
Parce que ma ne Patra laa, ma ne ko kuy Patra, ma ne ma Aïda Patra.
Été animatrice.